Dem Ronk nag, rawatina ci nawet bi, lu jafe na jafeñ la, waaye ku àdduna jaral sa bakkan, kon waxale wuñ kuy ut sunu borom bi subhaanahu wa taala. Ba tax na bi ñu ñëwee fii fi dëkk bi, fekk nañ fi ay mbokk taalibe yu takku te dëggu, fas yéene liggéeyal sunu borom bi subhaanahu wa taala. Ñii nag ñu fekk fii mooy ñi nga xam ne ñoo féetewoo saytu wàllu pompe bi nga xam ne mooy mànq ndox mi ci dex bi di ko yóbbu ca tool ya. Diggante pompe bi ak tool yi nag 2 kilomètre la. Liggéey bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat soobu na ci, ñoom ñu def ci ba def ci lu ñu mënut. Kon mbokk taalibe yi, mbokk seetaankat yi, ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo féetewoo wàllu pompe bi, ñu indi ñu ay leeral ci wàllu liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli fay yeggal Cheikh Ahmadou Mbacké ba yéene moom moo xam suñu borom defal ko lu kawe njort jaam ñëpp. Comme ni nga ko waxee, suñu Baye Fary, ñu ngi fii ci région Sélé, département Dagana, communauté rurale de Ronkh, nekk fi féet fii ci toolu sëñ bi. Ñun nag maag sëñ Jàmba féet fii ci wàllu pompe bi. Pompe bi nag moom mooy irriguer tool yi, daanaka lu toll ak 70 hectares yoo xamante ci 20 hectares yoo xamante ku tedd ko moom ci la bokk. Pompe bi nag moom dañ koy saa suñ xëyee 6 heures du matin la ñuy fay, daanaka reposer 30 minutes man nekk ci amorcé bi, mooy ndax boo fayee da ngay tubb ci as ci ndox mi di ko sottiwaat ci racole bi, ndax carapine bi dugg ci biir tuyau bi mën a fees. Léegi su ma nekkee ci biir kawo bi di amorcé, léegi sëñ Demba moom mooy féet ci wàllu pompe bi, xool ba xam gasoil manqué na mu rempli, xool huile bi bu fekkee wàcc na maximum, léegi mu rempli, nettoyé, foo def amoo nettoyé ba am set. Buñ xëyee bu bàyyi ni comme ni ñu fekk nii ba 6 heures, saa suñ jullee tàkkusaan ba 6 heures jot, même chose. Su boobaa it daanaka 6 heures du matin ak 6 heures du soir, ñaari yooyu la ñuy taal machine bi. Waaw, ne wax dëgg Yàlla, dara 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 gën dara amul dara lu gën a màgg liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, ndax boo koy liggéeyal jëlale naa ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci xasida goog waf di xawaa ji lazina daamoo fi xidmatin wa hablahum maaraam. Mu ne suñu borom nag ma defal ñi nga xam ne ñu ngi may liggéeyal lépp loo xam ne ñu ngi ko yóotu ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla na mel, Yàlla na yomb ci ñoom lool lool lool. Bayit boobu moom la sëñ ku tedd ki di ko teg ci tànkam. Lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy bëgg rek nag ko bu nit àdduna moom buñ aajoo dara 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 lu dul liggéeyal ku tedd. Ñi nga xam ne jaar nañ ci, képp koo xamante jaar nga ci day di nga yëg wala def mos wala loo xamante ni yow amul dara lu ko dàq, nga xam ne liggéeyal suñu borom. Te li ci gën a si yéeme mooy àdduna moom amul solo, bala ngaa xam dëgg dëgg liggéey suñu borom ñu defa kii la 7 mètre par carré la yor ci ba amee. Su boobaa di nga xam ne liggéey suñu borom rek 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 moo am solo. Rek kon ni ma ko waxee ci ndorteel, da la ñaanal ku tedd ki si Ahmadou Mbacké ma alxayaat, yéene moom rek moo ko xam, yal na ko suñu borom defal lu kay jotu jaam yëpp. Ñu nit taalibe yi, lépp bépp papa lépp lu mu ko namm liggéeyal suñu borom bi nga xam ne dara taw ko, yal nañ ci suñu borom defal lu koy suñu njort, jaay na bu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadou Mbacké ma alxayaat.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw, Serigne Baye Fary, ñu ngi lay nuyu te di la dalal. Comme ni ko Serigne Aliou waxee rek, pompe bi moom mu ngi nii, pompe Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat la. Ñun ñoo ci nekk tamit ay taalibeem it na mu koo liggéeyal, ndax liggéeyal ko rek ci la njariñu àddina nekk ak njariñu àllaaxira. Amuñu jëneen yitte lu dul liggéeyal ko. Ba bañ dajeek moom ba tey, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ñi nga xamante ne boole nañu ak moom. Amuñu ak peem. Lii nag dañ ci yëngu nii rek, waaye amuñu sax ak peem. Daanaka lottu nañ sax ci nekk fii di wax, wante tamit sant rek suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne dajale nañu ak moom.
هذا القلام اليوم بالخيرين
Ñëpp nañu booloo nekk benn, fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Duñu takk lu wër fas yéene liggéeyal bi jóge fi incha allahu taala. Amoon ci yokkute, amoon ci dellu gannaaw, noonu daal lañ ko fas yéene jàppoo bi maanaam jóge fi incha allahu taala. Amul lenn loo xamante ni maanaam moo nuy gaar bi, maanaam suñu liggéey daan duñ ko def. Lépp loo xam ne fi incha allahu taala fas nañ koy maanaam mooy avancé liggéey bi, jiima liggéey bi kanam, ci loolu la ñu nekk bi lee incha allahu taala. Tool yi nag moo nekk nii rek, maanaam tàmbali bi métti na, waaye lépp daal noo ngi sant Yàlla. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci tool yi, am nañ yaakaar bu baax ne daan ci am lu ko sama jot incha allahu taala.
Liggéey bi nag nii rek la demee. Liggéeyal Cheikh Ahmadou Mbacké moom Maoul Hayaat duñ ci tay, duñ ci yokkat te duñ ci dellu gannaaw. Suba ngoon, guddee bëccëg, mbokk taalibe ñu ngi si. Gis nga ñii ñu am Pastef lañ ci liggéey ku tedd. Kenn ku ci nekk bu fekkente ne woote nañ ni jóg lañ dem tool bi rek, kenn ku ci nekk da ngay am pour xëy, doo bëgg sa morom ëppale la ca xëy ma. Ba tax da ngay bàyyi lépp la nga jàppoon xëy pour liggéeyal ku tedd ki. Ndax liggéeyal ku tedd ki, man li mu ci gis, man ak ñoom ñi lañ ci gis, moo di yokkute goo xamante ni gi amul fu mu yokkute gu amul fu mu yem, yokkute gu wér a wér lañ ci gis ci buñ tàmbalee di ko liggéeyal ak léegi. Ni mu ko waxee woon ci départ bi ci 4 hectares yi, noonu ko gisee ba fi mu waxee nii. Ren gi la ñu am, kenn ku ci nekk ci sa tool bopp bi nga xamante ne yaa ko moomal sa bopp, li nga ci am mosoo ko am ci ba ngay tàmbalee bay ak léegi. Ba tax na ñoom ñi kenn ku ci nekk da nga takkaat sa ndigg, takk laxasaayu taxaw, lépp loo xamante ni liggéey ku tedd gi la, nga taxaw ci guddee bëccëg, suba ngoon. Bëggoo mu yàqu, bëggoo mu nasax naas xaay, bëggoo mu négligé wu. Lépp daal kenn ku ci nekk da nga taxaw uniquement pour liggéey ku tedd ki. Amuñu nag leneen ci kaw suuf, amuñu ko. Ñun suñu yitteeg suñu mbir yëpp mooy liggéey ku tedd ki. Lépp loo xamante ni la ñu mosoon def ci àddina la, keroog bu ñu ànd ak moom, keroog la ñu taqale ko loolu. Taxaw nag liggéey suñu borom, liggéey ku tedd ki rek kese moom mooy li ñu ñor, moom moo li yitteel. Heure boo xamante ni bii maanaam siyaar ko jot na, mbaa màggal, mbaa Laylatul Qadr, mbaa lu mu mën a doon, ñu taxaw ci bu mat sëkk, dem def li ñu war a def, dellusiwaat continuer ci liggéeyam. Ñun daal dañu toog di ko déglu, moom moo ñu moom, jox nañ ko suñu bopp àdduna alaaxira, moo ñu moom, moo moom suñu lépp, amuñu dara ci ko suuf. Liggéey ku tedd ki dong moom mooy suñu yitte ci ko suuf.
Lay ziar, lay bëggee ci la nuyu. Maa ngi ziar ku tedd ki. Liggéey bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moo ko waral, nga xam ni bu nu commencé ci moom ak léegi yëpp, wax dëgg Yàlla daaw na jaamu Yàlla, te bu nu commencé ci moom ak léegi noonu ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ni xëy na daanuñ ko def sax, mais nii nu ko defee léegi day par rapport ak noonu ko daan defee ba jëkk bokkuñu. Moom wax dëgg Yàlla nga xam ni moom nu tekki siraatal mustaqim, tàggale nag lépp la nga xam ne moo di mpowu àdduna, lépp li nga xam ne moom la sunu borom santaane mu teg nu ji, amuñu payam wax dëgg Yàlla.
Jant baa ngi so fii fi Ronk, mbokk taalibe yaa ngi wàcc ngir wàcc ba suba. Bésu tey liggéey bi mat na fi tool yi, waaye liggéeyal sunu boroom ma ngay wéy ca dëkk ba. Bu subaa incha allah jant bi fenk, mbokk taalibe yi nekk ci liggéeyal sunu boroom, fas yéene cee nekk ba seen ruudi teqali ko ak seen jëm. Bi ñu jógee Ronk nag ci département Dagana ci région wu Saint-Louis, dem nañ Mbarasaan, di dëkk bu bokk ci communauté rurale Taïba Moutoupha, bokk ci arrondissement Ndindi ci région wu Njaareem. Bi ñu fa demee it fokk nañ fa ay mbokk taalibe yu takk ñoom tamit ngir fas yéene liggéeyal sunu borom bi subhanahu wa taala. Mu mel ne mbokk yooyu am na ay yëngu yu ñuy amal ci dëkk bi yu mel ne Mbay moo xam ne dañ koy bay lépp delluwaat ci liggéeyal sunu borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat soobu sóob ci njabootam yépp. Kon mbokku seetaankat yi, ñu ànd ak yéen dem Mbarasaan seeti mbokki taalibe yi.
هذا الكلام اليوم بالخيرين إن شاء من يكفيني الضيرين. أقررت رب الله كوني عبده وخديم عبد الله في الدارين. ذكري وشغلي الذي قد كانني بحبيبه المختار في الكونين. كافرت سبحانه عند الرداء وآتاب نفس العام في الاثنين. رمت شكورا لخالد كف الأذى عني وعني يصرف النارين. وجهت وجهي الذي ساق المنى لي وحده ويقيني العارين. ناديت وأجابني بالذي به أكسرت بالمختار كالدارين. يا رب صل وسلما في سرمد أبدا على من جاد بالبشرين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ginnaaw bu ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leeral, fas yéenee leeral maanaam liggéey bi nga xam ne dañ ko doon liggéey, muy tool boo xam ne dañ ko doon béyal suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Tool bi yàgg nañ ko di ko béy, ndax liggéey bi yàgg nañ ko tàmbali depuis 2004. 2004 ba léegi at mu nekk dañ koy béy, waaye suñ borom bi subhaanahu wa taala moo dogal at yi yëpp nawet yi na mu war a demee demeewu ni, ba tax niñ ko yéenee, niñ yéenee woon mu yaatoo ni mën a gunee demee. Ren jii nag suñ borom dogal na liggéey nañ ko ba mu egg, ba nga xam ne nii maanaam fi mu ne nii ñax mi jeex na, ba nga xam ne maanaam daanaka fi mu ne tojjanti rek mooy li nga xam ne moo ci des. Liggéey bi it wax dëgg Yàlla jaar na ci aw yoon, ndax mbokki taalibe yi jàmbaar lañ ci lool wax dëgg Yàlla. Ndax biñ commencé di ruuj ci lañ toogoon béral ne maanaam tool bi day bisu àllarba ci lañ koy jàpp, àllarba ju jot, donte sax tool bi amut lu ñu fay def, ca la ñuy xëy.